Jaajëf Abdoulaye Diop, de retour ah l'homme passe partout Yacine. Jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mamène Ndiaye. Bane, yow loo wax nga ni?
Ma ni week-end yi war nañu xool nu xalaas di amee.
Pour nit ñi toog seen kër. Ñoom dem liggéey ba week-end bi ñu noppalu ko ñun.
Waaw.
Ñu war a ñëwaat fii di leen defar xalaas.
Non, soo leen ñëwul man garaawul, man mën naa ñëw.
Bane, yow an sa soxna?
Man dewuma fenn, man mi ngi fi.
An say doom?
Ñi ngi fi.
Ñoom pour yow amuñu ci yow benn soxla wala amuñu ci yow benn yitte.
Man xawla, man la xawla, man ma xal doxiwuma, awuma xarit, ànduma kenn, fréquenté wu ma kenn.
Mais am nga jabar, am nga ay doom. ñu soxla ñu soxla temps pour yow.
Waaw, sama jabar Gis nga, man su ma wàccee maa ngi sama kër, su ma wàccul, su ma wàccee maa ngi sama kër, su ma nekkee ci liggéey maa ngi ci liggéey.
Pour yow loolu daa doy sa soxna ak say doom.
Man mais ñooñu ñu ngi may gis bu baax a baax a baax a baax. Man toujours maa ngi.
Week-end ñoo ko moom, jox leen ko, ñoom ñoo ko moom.
Week-end yëfi tubaab la. Ku bëgg a week-end nga dem fële ca Jana Saya.
Maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñuy sant bu baax, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Na ñëpp am jàmm.
Waaw.
Waaw, ñu ko Yàlla su yokk sutura ci réew mi. Yàlla na Yàlla muccal ñëpp ci feebar bi. Kilifa diin yi ak kilifa aada yi, yàlla na Yàlla aar, Yàlla muccal leen, ndaxte ñoom suñu muccee rek ñëpp mucc. Su seen ñaan nangoo rek lépp baax. Waaw, kilifa diine yëpp, xalifa généraux yëpp, yàlla na ni Yàlla bàyyi fii ba ca kanam a kanam a kanam. Ku ni amin, yàlla na nga fi yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Ku ni amin, yàlla na nga fi yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Ku fi amin, ku ni amin, yàlla na nga mucc.
Amiin yaa rabbi.
Njaay Bama.
Njaay, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar Aba.
Ngeen def ak coono yi.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi nuyu Ndoye Bane. Ko wax ne ko bis bu sa xel nekkee ci ñëw weekend di xalaas rek, dee may woo.
Moom da ciy wéet sax.
Déedéet, danaa ñëw.
Ah.
Waaw. Baan lu mu nekk maa nga ci, lu auditeurs yi bëgg maa nga ci.
Yow jingal waaye jingal. Lu xew réew?
Dama tiit.
Dee may woo, dégg nga.
Ah, ndoy foo booy beñ naroon dàqali ci bi mu fi ñëwee yàggul.
Yow, thème de la semaine yi pour ñu ànd ci yow la dépendre.
Waaw.
Wareef pour ma ñëw fa ci yow la dépendre.
Ndeysaan.
Les enquêtes de Ndoye Bane ci man la, ci yow la dépendre.
Waaw.
Les patrouilles de Ndoye Bane ci yow la dépendre. Yow foo ma woo ma wuyu la.
Ah waay waay waay, waa Sénégal yi naan lu xew.
Dara xewul wallaay.
Man xam nga laa soxla. Numéro Kumba ak numéro Maribane laa soxla. Parce que fi ngeen di ànd par vendredi ak samedi ba tax ngeen bëgg ko taafantaloo xalaas gi, loolu laa bëgg mu leer.
Yàq na dil ba.
Non.
Mais ban lii xew Mbuur, Mbuur a ngi yëngu.
Bala nga yëngal Mbuur doo bàyyi ma wax ak sama sponsor yi nga xamante ne Dama yaakaar ne gars yi dañoo xam ne nawet bi boo ci bëggee noppalu da ngay utiliser produit vite fait yi.
Maa ngi lay jégalu, maa ngi jégalu.
Xam nga ñaar ñoo sonal réew mi jamono ji. Xaw ma ndax ci seetlu ngeen comme déet, muy ay weñ ak
ay yoo. Dëgg la.
Waaw, weñ yi de bari na moom.
Weñ yi bari na, yoo yi bari na.
Dëgg la de.
Li ma leen di wax nii du lu may tâtonner, lu ma testé la. Gis nga pompe vite fait bi, pompe bi ngay pompe nii. Pompe ko 2 minutes laa la may, weñ yëpp tëdd ci suuf. Vite fait bi. Am na benn vite fait boo xam ne cuuraayu bant la. Boo ko taalee balay cuuraay biy jeex yooyu abal la. Waaw. Am na crème vite fait boo xamante ne ci sa yaram nga koy diw. Boo yeewoo day mel ni mosoo diwu dara, maanaam amul yaram buy xasan, amul mu lay teree nelaw, te yoo du la jege fenn, weñ wax waxi nopp. Donc gaamu vite fait bi, muy cuuraayu bant bi, muy pompe bi, muy crème bi ngay diwoo. Na ko gaa yi faratal. Ñi ko bëgg nañu woo établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères. Luñ ci bëgg. Demi gros, gros, détail, lépp la ñuy jaay. 77 555 11 11. Wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38.
Am na solo.
Nañu essayer vite fait ñu xool.
Am na solo.
Loolu am na solo. C'est que awaa xam nga lu tax man la dañuy liggéey weekend bi. Yaa ngi nii jékki-jékki rek ni ma la xew. La xew Mbuur Tefes. Yow xamoo ndax am naa ci xibaar. Yow xamoo ndax def naa ci investigation, xamoo gis nga ko ci réseaux sociaux yi rek, bëgg ma ko xëpp. Léegi nag su fekkoon tey ji man defuma ci dara, danga may jaxase ak auditeurs yi, gars yi dañ naan amul kii liggéeyul ah.
De confiance gi ma am ci yow, qualité gi ma am ci yow, lu ma gis ci réseaux sociaux yi du ma doy. Faaw baan toog wax ko parce que moom mooy dem ba ca biir source ba, moom mooy dem lijjanti ko ñëw indi ko.
Xam nga njaay mi.
Ay boppi nag laa gis. Ñu sulli ko ci armée.
Soo gisee njaay mi xalaas gi day arrière ne rek, arrière ne rek, mel ni ku ci bokkul. Ah, xam nga ab avant xalaas ak ñoom seen dafa am solo. Recoupement yeeg dem à la source. Souvent nga gis lu baree bari di xew ci dëkk bi, nit ñi di ko coow, réseaux sociaux yi di coow, mais nit ñi duñ dem mukk ba egg ca cible ba. Lijjanti lii lan la. Mais dañ koy daan nële rek naan ma nga nële. Ma nga nële wóorul, demal ba yegg ni ko mi ngi nii, mi ngi nii gën a wóor, ma nga nële. Ka fekk woon mbir ma nag ba ñuy suul boppam na nag ya, nag wa dañ ko nagu ñu la bañ koy suul ak bañ koy sulli, ka demoon woowu yi police, ah, moom laa lay jox. Def naa looloo gën a wóor.
Looloo gën a wóor kay.
Ah.
Ñu déglu ko.
Bi mu ñëwee, waa ji mooy tëdd si ay 3 heures du matin, demoon ci ay kër xaritam di ba 3 heures muy tëdd si, daal di gis 4x4 bi garé. Mais malheureusement foofu amul lampe, amul dara, dafa lëndëm lool, parce que benn ruq boo xam ne deful sax 3 mètres la. Ci la gis 4x4 bi garé. Mais bi 4x4 bi garé, ñaar ñoo wàcc dugg ci biir armeel yi, mu am kenn ku taxaw ci buntu armeel yi. Moom mu daal di continuer dem. Bi mu demee nag, yéemu na ci ni nan la gars yi mën a ñëwee fii 3 heures du matin. Mu taxaw di leen xool, di leen xool ba mu yàgg, mu oññeeku ni foog mu contrôler. Bi muy dem ba agsi ñoom nag, ci lañ daw. Bi muy dawee nag, ci la nit noonu mu gis gars yi doon dëggaate, dañ ko dëggaate sax fi ñu doon suulee bopp nag yooyu. Bi ñu ko dëggaatee nag, moom xamu ci dara. Fekk ma fi ma toog 11 novembre ci fi ñuy toog noonu, mu oo ba ma ñëw, mu ni ma nag am na vraiment loo xam ne da koo yéem, dañ ko ko wax te yaakaar na ma ci. Bi ma ko waxee nag, ci laa ni ko nag man nag du ma dugg ci lu ma xamul, nañ leen dem ma vérifier ji vraiment ba xam. Ci laa ànd ak man ak sama beneen xale bu tudd El Hadj Malick Baye As ak Papa Niang. Ñun ñëpp ñu dem sur les lieux, xool ci armée li ba gis ko. Ci laa leen nañ leen dem police directement. Ci lañ dem police ci commissaire. Vraiment moom it mu nekk commissaire boo xamante ni kuy def liggéeyam la. J'en profite pour ma wax loolu, Mujibu lay ak mboolem policiers yi nekk Mbour yëpp, vraiment daal ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Automatiquement ci la ñu booleeg ñaari oto ak enquêteurs yeeg yëpp, ñu dem sur les lieux, ñu wan leen ko. Biñ demee ñu xool ko ñun ñëpp, ñoom ñun ñu constaté ko, ñu ko léegi nañ bàyyi ba suba, ñoom dinañ ci def li ñu war a def. Wàllu ñun jeex na, léegi la police mooy def liggéeyam. Ci la commissaire saisir ñu mu war a saisir ñëpp, ànd ak équipe beeg ñoom ñëpp, ñu daal di ñëw sulli ko. Biñ ko sullee noonu, ci lañ gis ni bopp nag la ak ay tànkam. Bon, foofu nag la ma ca yéem mooy damaa bëgg nit ñi ñu gëm Yàlla, nit ñi nañu gëm Yàlla, nit ñi nañu gëm Yàlla. Lii ñuy def ci armée li tey, wóor na man ñu ko doon def tey ji, na leen wóor ni ñoom dinañ mës a tëdd foofu ñu tëdd noonu. Mais ndoy Sénégal dañoo yaakaaratul ci compétence, yaakaaratuñ ci liggéey, dañoo yaakaar ni sëriñtu ak xërëmtu moo mën a joxe lépp. Te loolu tey jii joxewul dara. Yàlla moo yor wërsëg, Yàllaa koy séddale. Xam nga ki jël bopp nag boo xamante ni bopp nag boobu ni mu rëyee ak tànk yi ni mu rëyee, nga rey nag bi, xalaatoo ci lenn lu nga liggéey ci, wala moo xam pouvoir nga soxla, moo xam nit nga bëgg a rey, moo xam lan lañ ci jublu woon. Mais xam nga kuy jël bopp nag yelloo na suppu, tànk yelloo na suppu. Xam nga man mi di wax ak yéen ni comme waa den laa, am na ñu sant Samb, am na ñu sant Touré, ay Jaxate, ñooñu ñëpp bu ñu leen joxoon bopp nag boobu ñu jëriñoo ko moo ëpp yiw. Mais jël bopp nag liggéey ci, bu dee da nga ci liggéey doomu aadama, mën nam doo fekk la ngay liggéey, mën nam la ngay liggéey du la jig. Sénégalais yi nañ gëm Yàlla te bàyyi armée li ñuy dugg, nañ bàyyi armée li ñuy dugg. May ñaanaan nag armeel yooyu dafa lëndëm lool lool lool, mooy armeel tefes yi. Boo ko xoolee, imam bu mag a ngi dëkk foofu, muy sunu maam Ngañ Fay, mu ngi dëkk ci zone boobu. Foofu lëndëm lëndëm goo xam ne ñu ngi ñaanaat autorités yi ñu defaat fa ay lampe solaire yi comme ñëw na, nañ fa def ay lampe bu leer, nga xam ne ku duggati ci armeel ñu mën koo gis, ku duggati loo fa mënti def ñu mën koo gis. Vraiment muy lu metti trop, mooy nit ñi di tëdd nelaw, nga jël sa 4x4 dugg ci oto. Lii mooy waral sàccum xale yi. Kenn muccatul ci réew mi léegi. Kuy dox sa war ngaa xalaat ni bootul musiba mën na laa dal, parce que kuy jël bopp nag yi di ci dem ba koy suur ci ay armeel ay 3 heures du matin daal, moom moo amoon ndoy baan mu doonoon lu metti trop, loo xamante ni tamit dëkk bi ñëpp a ko naqarlu. Suul ko comme ni ñuy suulee nit, defal ko comme bàmmeel, vraiment dëggaate ko dem seen yoon. Ah, ñoom de bu dee lañ doon def, ah, mën nam Yàlla toj na ko, mën naam aussi Yàlla jàppale ba kañ ko doon def wala lañ doon wutit, mën naa ni yàqu na. Yàlla na këppuwaat seen kaw nag ñoom, Yàlla na këppuwaat seen kaw, ñoo xam luñ ci yéene woon ak lañ ci doon def, mais Yàlla na këppuwaat seen kaw. Di ñaanal waa xalaas yëpp, di ñaanal waa Sénégal yëpp, yal na Yàlla defal jàmm te nit ñi soppi jikko gi. Sénégal soxor gi metti na, bëgg bi metti na. Ah, nañ doylu, nañ doylu te gëm Yàlla, te xam ne Yàlla li mu yor jeexul te pour jaam ñi la, dina ko séddale ku nekk jot wàllam. Waaye suuli nag ak i mbott ak i si ndax ak yëpp ci armeel, bopp nit nga yëkkatee ko, tànk yi nga yëkkati suul ko ci ndiggi sëriñ. Suñ leen toppee, ah, suñ leen toppee de, xam naa ni bu dee ñoom ñoo wërsëg de, kon ñooñ bala ñoo suul si bopp nag bi, xalaat naa ni kon wërsëg war leen a gàttal. Yàlla na leen Yàlla weer nag ba bu ñëwee ci armeel yi ñëpp gis leen.
Man nit ñi damaa foog ni dañoo foog ni moom Yàlla day sieste wala Yàlla dafa xoolul. Non mais.
Ñun ñëpp liberté provisoire lañ ne de.
Ah.
Pour yaakaar ne koo gis mu nekk rek muy dox rek, am na ko ne ci moom.
Dëgg la de.
Koo gis muy dox di dem rek, am na ko ne ci moom. Njaay, ni nga ne nii, ni nga mel, am na ñu mu neexul.
Dëgg la.
Te ñi ngi fexe def tout pour jëlee la ci li nga ne.
Dëgg la de.
Waaye bopp boo fekkewul bañ koy defar, mënoo koo toj. Fii koo fi Yàlla yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dëgg la de.
Kese. Waaye def lu bon, ñaka la koy defal ak yow mi koy def ak ña la cay jàppale ñëpp, Ah, yomar xiyaam di nga gis yuuxu foo ko fekk.
Non, balaa ngay yegg foofu sax.
Fii sax la yàlla
moom affaire yi xew fii lay commencé xew.
Dafay sori. Xam nga, bu ñu demee ba léegi nga suul bopp wane ginnaaw ñëw sulli ko.
La nga ca yaakaaroon amoo ko ci de.
Bu ñu demee ba léegi nga suul bopp wane ginnaaw ñu sulli ko, ça veut dire que yëf yi sax yeggatul yow mal xiyam. Fii lañ koy régler. Xam nga également, comme li nga wax rek, ko ëppul bopp nag moom.
Ah, kooku ëpput bopp, mënoo koo jëw.
Mais man nu nit mën a duggee ci armeel, sa xel demul ci ñaanal ña fa tëdd. Sa xel demul ci ne bés di nga mës a tëdd fii. Sa xel demul ci ne sa waajur ñàkkul ku nekk ci armeel. Nga romb fa yooyu yëpp. Jël liggéey bu bon. Bu la ci kenn bu liggéey bu dugg ci armeel du lu baax.
Du lu baax.
Loolu moom xoolal bu la ko mbindeef gëmloo.
Dama ne police
lu ñu xas ba dugal ci armeel ba lu ñu jëlee ci armeel di ci defub liggéey.
Dama ne La ci gémmiñu nag wa.
du lu baax. Waaw.
Policiers yi génne wuñ ko, dañ koo taal. Policiers yi bi ñu génnee affaire yi ba def seen enquête par dañoo jàll affaire yi taal ko. Comme les hommes de commissaire lay. Bi mu gisee affaire dafa dem jëli police scientifique, ñu defee ni nit lañ fa suul. Ak seen i bagage, teg seen i affaire, pompe affaire yooyu yëpp, gas fekk fa bopp nag ba ak tànk ak yooyu yëpp ak ay bagages yu ñu àndal, ay xaaw ak yu kenn xamul. Yooyu dafa doy waar. Yàq na Yàq supp.
Gars yi amatuñu imaan de. Ba pare man li ñu yàq bari. Ba pare liñ ci doon wut amuñu ko ci, parce que boo liggéeyee nit ñu dem ba gis ko, feeñal ko, lakk ko mbala ñu taal ko, loolu yàqu na.
Mais léegi ban problème, xam nga lan mooy problème bi? Lu tax mënuñu sécuriser suñu armeel yi?
C'est une très bonne question.
Ñu fay dugg ñu xam ne lii fay dugg.
Waaw.
Ah.
Lu tax mënu? Parce que ñi ngi sécuriser ay barab yu gën a ñàkk solo ci réew mi.
Waaw.
Teg fa ay agent de sécurité.
Waaw.
Waaw.
Pourquoi pas?
Miire ko ba mu daj.
Pourquoi pas? Parce que armeel ay kilifa fa nekk ak ay nit ñu baax.
Miire ko ba mu daj,
Waaw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sécurité ko comme.
Xaw ma ban système lañ koy defee, xaw ma nu mu mën di mel, mais war nañ cee jublu. Armeel yi ñu jox ci sécurité bu mat sëkk.
Ah, loolu la ñu war a def de. Loolu la ñu war a def.
Fii ku fi ubbi sa place, wut gardien teg fa.
Dëgg la de.
Place bi nga xam ne moom boo xasee ba am doo fay juuti, kenn du la fa fekk.
Place bi jëlu.
Place dëgg ba sax nag.
Amul déguerpissement, amul dara, mooy place dëgg ba.
Place dëgg ba.
Waaw.
War nañoo seet nuñ koy sécuriser.
Waaw, te
Mais bala ngay wax Sénégal nga ne kaay leen nettoyer ji armeel yi.
Nii noonu de.
Ñi seen i mbokk feebar rek a lay fekk, ndax yaakaar nañ léegi soxla fa.
Ak ña fa Ak ña fa seen bàyyi tëdd.
Ak ña fa seen i bàyyi tëdd.
Ak ñi am imaan de, am na ñu gëm yàlla.
Wax naa ko fii, waxaat ko fi, ndax mës ngaa dégg politicien buy campagne programme am tabaxe armeel bokku ci?
Déet, ay yàlla bu ñemewuñu dee nag yow it.
Ndax mësu koo dégg su ma faloo dinaa tabaxe armeel?
Ñemewuñu dee. Est-ce que fekk fii armeel kenn du ko tax gaa yi fii dëkk bi ngay fekk ko àll rek defal ko noonu. Soo demee ci sunu dëkk yi, benn ndaandu foy foy la ñuy fekk foofu rek, wala armeel yàlla mag sax da ngaa judd rek fekk fii ñoom maam fii leen denc.
Doy na waar.
En tout cas nañu bàyyiwaat xel suñu bopp rek. Te xam ni yàgg yàgg dañuy dem.
Boxaaba yi Ñaankat yi leen ragal yàlla.
Dañuy dem de.
Ah.
Mais fi nga xamante ne xamuñu dara.
Waaw.
Mooy ka ko suuloon nag ba. Bu amoon xam-xam dana xam ne bu ko suulee ñu sulli ko. Xamuñu dara.
Waaw.
Waaw.
Nit bu amee xam-xam ne la boo suulee nag bii par exemple lii dina dal ma Samba wala ma Demba. Xam-xam bu ko may loolu.
Waroon naa gis Waroon naa gis suite nag bi suite.
Waroon na ko voilà, waroon naa gis suite histoire bi. Waroon naa
Non, mooy mooy non, mooy ñii ñëw rek, ñii ñëw naan ma Ndoye Bane sama feebar bi Sama feebar bi dem naa fu mu dem naa hôpital fu ñu seet du ñu gis dara, dem naa ci ay maam mën nag ñun ma def def la, mais moom mu xamee Njaay mi la seetal ban la def def la, war naa mën a dindi def def bi.
Xam nga Yaa ngi sama philosophie de, yaa ngi sama philosophie de.
Ban Àdduna Ba nga sosoo ba ni nga kiyee.
Ki gis def def war a mën a dindi def def. Waaw.
Ci def def la.
Waaw.
Bu ñu deful yàlla def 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 moom mënut a ñàkk ci jamono.
Gis nga lii
Moom ngay tëni lu ñu naan la ngorok caaga gi wala yaa ngi waaj tukki, yooyu rek am ci réew.
Sëñ ba may seeti man, sëñ ba may seeti.
Waaw.
Mu ne la lii ngay sangoo ak lii ak lii pour nga tukki wala pour sa yëf di dox wala pour incha Allah at bii di ñëw nga nekk milliardaire. Doomu sëñ bi lay sang, moom la sëñ bi yónni muy indi saafara yeeg yooyu moo lay sang. Doomu sëñ bi boo gisee yow mii.
Amul passeport, mënta dem Bambey Bambey ba.
Yow bàyyi ma yow.
Ban li war a tax ñu remettre en cause dafay.
Non, ñi duñu xalaat quoi. Bilaay.
Adduna bi mooy Adduna ko fi bëgg a tekki, ko fi bëgg a tekki di nga léewtoo ba tas.
Bilaay. Ah non, ah non. Ah non. Ca
Fii da ngay monter, da ngay éviter coup yi. Adduna bi nii la, éviter kii, léeg-léeg nga roof benn yow.
Ala Moustapha Guèye.
Voilà, jeex na nag, adduna bi loolu la Njaay.
Ban.
Dañuy dem gànnaar, déedéet, nan dem. Dafa am benn faay bu ñu naan Fallou Mbay.
Waaw.
Am soxnaam ma ko fi indi. Wax dëgg yàlla, soxna si nag wax nañoo ak moom ba sonn pour que daal mu bàyyi noonu, waaye nag ndaw soxna si neen dafa sonn. Dafa am numéro 1 ak numéro 2. Mais ginnaaw numéro 1 bi dafa xaw a écrasé wu. Soo dégloo numéro 2 bi di nga comprendre. 4 ans da koy topp di ko ñaan baat mu bañ.
Man yàgg naa la wax ni la góor soo demee ba nga xam ne jigéen gi nga bu takkoon mu ni la woon maa la nopp, ngeen ko sa tem mu la je t'aime, yéen a ngoon nekk ba amee doom, mu dem ba ku jigéen ki ni la nobatuma la ba ko. Man de loolu mooy sama gis-gis. Soo ko gisul, doo deful, di nga dem, di nga am, di nga ci erreur ngeen di nekk. Fallou Mbaye mii nag woo naa ko téléphone ni ko sa jabar ji lii mu wax, munu man du ma tontu ci lii. Déglul jabar ji.
Tital ma la dëkke dóor guddeeg bëccëg. Ñetti doom yoo xam ne bi ma ko ëmbee, kenn ko si nekk damaa dóor ba ma entre hôpital. Nangu ba ma fay nekk nanguwumaa joxub dépasse. Dama daan toog 4 fan yàlla yoo xam ne kër gi ma dendal moo may tibbal añ ma lekk. Amul dara nag ordonnance bu ma mës a jëndal wala lenn loo xam ne mas na ma koo defal. Dëkk ci mettital ma ak toroxal ma rek. Loolu la dëkkee ñëpp it, du man kese ci la ko yamale. Li ma la wax sànq, juróom ñaareelu jabaram ci kas rajab gi la ko wàcce. Bi ñuy waaje kas rajab, gone gi 3 weer la fa am. Dama koo xam nag, dëgër na fit, mën naa fen. Bu sosee ba nga ni déedéet. Ca li ma la wax nii, soo gëstoo wallaahi di nga dem ba xam ci lu bari. Man daal na ma barek ci jàmm ak salaam, mu leer ko ni dootuma jabaram, mu dem ma dem, ma daani sama doole xaar yàlla. Lii kese laa bëgg, bëgguma leneen. Dina la wan loo xam ne dangay yaakaar ni kii mooy ki gën ci àdduna, mais bu ngeen demee ba ci biir dana la wan loo xam ne yow dangay toog ba yaa nga ni dangay réccu sax kii loo ko doon xamee ci sa àdduna. Mën naa nax ku ne baax la ma wanoon, wan ma diine, ndax nee na moom jàngkat xasaayit la. Wan ma diine, wan ma loo xam ne ba ma dugg ci moom. Mais fekk na yow lu ma dund 4 at, mbokkam mu ne ñëw na fa, ku sax bopp moom moomu ñëw na fa, ndax sama yaay kër gi mu nekk gi moomoon sax, gi ma am sax ab néeg taxawu fa, daa àbb néeg ci kër gi ñu dendal, ñëw na fa sax pour tabaxal ko néeg, mais dama ko nit bu mu ceeg dal. Wallahi su fekkoon loolu la fa nit ñëw ak li ma nit wax ci pour ma delloo, am na léegi oto, defar na këram, na suuf la toll. Man lu ma xasa bàyyi bàyyi naa ko ca. Man la ma fa daj, ñaanuma yàlla mukk ci àdduna di fa delluwaat. Na sa xel daal, man amul kenn ku tax ma dellu ginnaaw ci lii, ndax xam naa ne ak lu man di xew duma fa masa dellu. Ca bis bu ma fa dellu woon it, lu gën a pire la ma fa dajoon, xam naa ne moom laa fay dajaat. Fitam lay doxe ak sañ-sañam ak ñemek sëriñam. Fallou Mbaye, maa ngi lay ñaan baat bii ma la yàgg ñaan depuis 4 at. Bëgguma woon nag ñu agsi fii, bëgguma woon ñu agsi fii benn yoon, ndax bu dul dara sax am nañ njaboot. Waaye nag yàgg na torop ci man, metti na torop ci man. 4 at yàlla ku ma ko gaare, metti na lool ci man. Ma bëgg nag nga dimbali ma ngir yàlla, nga bàyyi ma ci jàmm ak salaam. Dañ doon sëy rek, mënatuma ca du yàggati ci àdduna ba muy man ak yow. Su ma sañoon sax duñ agsi fii, waaye nag xëy na lii lépp yow la, ndax woo naa la ci ruq bu ne suñ kër. Ma ci ñëpp jàppale, waa Sénégal gépp na ma bax ci jàmm ak salaam. Ku ne dem sëy lañ seqoon, mënatuñoo sëy. Bàyyi ma takk jigéen, fekk mu mel na mu war a mel, nga takk ko, yoroog moom, di ko toroxal ak a metital ba dootul xam lu muy nuru, nga xëy ne ni ko wung, nga bàyyi ko, abandonné ko partout, dem nag seeti keneen di takk. Ku ci am ay ñaari doom, ñetti doom, ñu abandonné la, teg la nale, di la toltire lu ñaaw lu ne ñu def la ko. Ca boo waxee, li ma ci gën a metti, dañuy wax naan ay xolal doom yi, xolal njaboot gi. Ca tey boo amee woon feebar ba dee sax, dañ xam nga lu ñuy mujj. Ah, wax dëgg yàlla de, dafa muñ li mu daj, naqara ko rey. Jigéen ñi bari na ci, am na ci ñu sonn torop. Te li ma ci gën a metti nag, Ndoye Bane, mooy duñ la wacc. Buñ la doon wacc sax nga am sa jàmm yaram, mën a dem daani sa doole, toog xaar yàlla, ndax yàlla ñëpp la fi nekkal. Mais nit ki nan nga koy mën a yore ba mu neex la nga ne ko duma la wacc, ca yow ma yow ko jàmm sa kër, mu dem seen kër toog fa, nga toog yow sa kër di takk say jabar di teg, ku dem nga takk keneen teg fa. Léegi nag ni kii moom duma ko wàcc, dama koy téye, ndaxee dañoo amul njaboot. Léegi moom est-ce que moom dinañ xool njaboot gi? Nit ki booy xool si moom dañ ko def yenn yi ba pare génnee ko sa kër mu dem, nga lànk ne doo ko bàyyi. Waaw, lu tax booy takk sëy bi ñu ne dañ lay yóbbu nga dem ci jàkka, imaam bi man laa maye, say mbokk toog ñépp maye la, bu dara desul lu dul tas sëy, ñu naan tribunal ko war a mën a tas, ca yow tribunal takkutoon sëy bi. Loolu tamit kilifa diine yi war nañu cee dimbali. Nga jël nit gaare ko ca tribunal, seeni mbir gaawul, yow mën ngaa dem topp dossier boo xam ne ay 2 at 3 at. Léegi loolu nga ak la nga toogoon seen kër, góor bëgg la koo téye, moom di dox ay soxla. Fu ne wax naa la ko fa. Ginnaaw nag mënoo maa may baat ci jekk ak teraanga, Xëy na su ma waxee ba ñépp dégg ma, dig ma ba te Yàlla tax, ngir Yàlla bàyyi ma te Yàlla tax, ca dem seeti keneen, ma seeti keneen. Dootul man ak yow ci àdduna. Dem barab ya sax ama ko gënal.
Lii laa dul xaar man.
Lan ci?
Man lii duma ko xaar.
Ah bon, xaar.
Ni duma ñaan baat ñu naan déet ba nga ciy insister. Non.
Dafa yéeme de.
Nag gis nga Ndiaye, du ma wax ci problème bii de parce que awma ci lu ma leer, mais damay wax ci problème mu kaawu xale yu góor yi takk soxna baan ba noppi, xaw ma dañ leen di maltraité, xaw ma nu ñu leen di mën a di yore ba soxna si di génn foofu di ñaan baat. Échec moom mënul weesu ñu ne la may nañ la soxna nga takk yóbbu, ñu gisaat soxna si di ko xeeb wala ñu koy yërëm ak loolu échec la ci ku góor ki, échec.
Aka bari, aka bari ci dëkk bi. Da ngay fekk benn xale bi nga xam ne moom la moom moo gën a rafet ci koñ bi. Xale yu góor yi koñ bi yëpp moom lañ gën a bëgg.
Ba nga koy doxaan.
Ba nga koy doxaan pour nga jot ci sax problème.
Te yaa ci gënoon néew doole ca ña ko doon doxaan ñëpp.
soo tëddee doo Soo tëddee doo nelaw parce que ñi ngay jamaaleel ñu ëpp doole.
Mu choisir la moom.
Mu choisir la. Yaayam di ko xas, mu choisir la. Baayam di ko xas, mu choisir la. Ñëpp di wax, mu choisir la rek. Nga xool nga dugg yéeg yéen ñaar ngeen yi lu ko gaayee jox mu jox la.
Yenn saa yi mu manqué sax mu complété la ba nga ñaan si.
Voilà.
Nga takk ko tey say affaire di dox.
Sa affaire di dox.
Nga yëg succès.
Voilà, nga Am na ñoo xam ni xoola tey jii dañ koy takk ba mu sëy, su xale bi sëy ba am benn doon ñaari doom.
Gaaka nga.
Tey su jéggee sa ndox doo ko naan. De maanaam dañuy maanaam dañ ni ma la ko mën a misaale Njaay, da ngay fekk añ jot ñu tegal ceebu bool plateau ceebu jën bu am lépp, ornel la ko ba mu rafet, ni la yow doo pour yow dong la, nga caxat caxatee ko jaxase ko ba ku ñëw da nga naan lii ay ginaar a ci nekkoon. Loolu yëfu baadoola la.
Xam nga lu ko waral? Wax naa ne ko, nee naa la xam nga lu tax sëyu tubaab yi di yàgg yàgg?
Waaw.
Mooy day lale ci sincérité.
Dëgg la.
Ñun suñu sëy stratégie la.
Stratégie.
Intérêt.
Xale bi rafet na, naa ko takk. Pour suñ ma gisee naw ma, bis bu xale bi commencé ñaaw nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Ku góor ki am na xaalis, naa ci dugg, bis bu perte nga bàyyi ko. Te gis nga ban. Lenn li mbéjum kanam la boroom a koy fajal boppam. Man su ma nekkoon jigéen, su ma nekkoon jigéen, danaa ànd ak góor jikko ngor.
Maa la noboon nobatuma la
Danaa ànd ak nit di daanu, mais du ma nangu di ànd ak yow di xalangu. Beneen bi ci topp mooy il faut que ñu am seen fulay bopp. Xam nga kii mi ngi topp ci ginnaaw góor gi di daw pour am baat. Am na xale yu jigéen yoo xam ne tey boo leen doon lax delloo ma sama can, dañ la koy Orange Money. Juste pour wan la pànk gu ñu pànk. Moo tax lii muy lijjanti nii moo ko mën a fajal boppam. Ak ñeneen ñi dundukaayu mel nii.
Mais kii ba yow Ndiaye
Tant que nit ñi ñi ngi ragal a dem tribunal, xanaa xamoo lii muy ñëw di jooy fii. Bu demoon tribunal, tribunal lijjanti na ko bu yàgg. Parce que boo ñëwee ne dañuy sëy, wane ne lu wane da ngeen doon sëy wala amu leen ko woon, wut la wóor leen ko ba ngeen ñëw. Ñu woowaa ji ñëwul, woowaat ko ñëwul. Am na nombre de fois yoo xam ne bu ñu ko wooyee ñëwul, tribunal dina tas sëy bi, jox la kayit buy wane ne sëyatoo.
Na dem.
Soxla woo ma Samba, soxla woo ma Demba.
Dañuy téye sa baat, ñoom dañuy góor ñi dañuy téye sa baat ba pare ñoom di sëy takki jabar feneen.
Nekk ci ñoom ba pare di dem fu leen neex.
Encore demkatu ñi takkkat yi, ñi nga xam ne ñooy dem mariage yi, su nee abaaree takk jabar ñu solu, ñoom ñëpp ñu solu dem ca jàkka ja, lekk ci beñe bi, Naan ci jinjeer ji, wax fa seen wax yu baax.
Naan ci jinjeer gi.
Te su sëy ba amee problème kenn du ñëw.
Ah, ñooñu ay takkat lañ de.
Déedéet, mais
Dañuy Non, ña takki woon laa
Duñ ay Am na ay taskat ak ay takkat.
Ñooñu seen yoon.
Non.
Ñooñu ay takkat lañ.
Non, takkat yi non, am na ay doomu baay, am na ay ko kuñ ko bàyyale, am na kuñ ko ndijaale, am na kuñ ko ndayale, ñoom ñëpp ko ci woo dañuy daw.
Ah, déet,
Koñ boo gis am na paa bu foo xam ni paa bu naqari deret la.
Waaw.
Taskat la. Kooku boo tasee booy tasi mooy mais ñu neex deret ñi lekkkat yi.
Waaw. Non, non.
ñoom ñooy takki.
Jigéen goo fi gis Am na ñuñ ko ndijaayale, am na kuñ ko bàyyale, am na kuñ ko ndayale. Ñooñu soo leen wooyee ne leen sama sëy dafa am problème, duñ ñëw.
Baan.
Nañ bàyyi dem ay demkatu mariage fi ne, waaye kenn li ay lijjantekatu mariage nekkuñu fi.
Ah, mais déggoo ñu ne waa déglu ma baan.
Te ku góor gu fi Góor gu fi jabaram ni may ma baat.
Baan tax ma wax la, déggoo ñu ne tas Yàlla gërëmu ko.
Waaw.
Mais lu Yàlla gërëmu lu ci jullit di àndee.
Mais non, il faut di nga Sëy yi dañ koy jubbante rek, sëy yi xale yi dañ koy jubbante rek, di defar rek.
Noo bëggee nit ñi di encore di jàpp ci tas.
Mais non, mais Non, mais
defar rek. defar defar rek, defar rek, defar rek.
Allô, président de la République, président du Côte européen, Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne moo demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pale waxoon naa yàgg tuuti de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñaan fi ñaar fi nu xaarandi ba xam kii woote ba gëj président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay wootee. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Man la Abbé Jacques Seck.
Yow la?
Abbé Jacques Seck.
Ah, abbé, abbé, abbé.
Na ngeen def kay?
Abe, ñu ngi lay sargal.
De lay sant ba kay.
Abe, ñu ngi lay ñaanal.
Noo sant?
Man Sow laa sant.
Ah, Sow, na nga def kay, Sow?
Sant Yàlla bu baax.
Sow, na nga def?
Abe Abe, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax kay.
Di la ñaanal bu baax sa taxawaay ci réew mi.
Jërëjëf kay.
Waaw, di la gërëm bu baax sa taxawaay ci fi nga xam ne bii ne moom moo di ci askan wi ak ci njaboot gi.
Jërëjëf. Ah, xam nga loolu.
Bu baax kay, Abe, bu baax.
Loolu kat mooy sunu wareef.
Abe, dañ lay topp, nun dañ lay topp.
Jërëjëf, bu ngeen ma toppee baax na.
Jërëjëf Abe, jërëjëf, jërëjëf.
Xanaa di kon
Abe bi ci xel mu sell mi, lu waral sa woote?
Ah, dama soxla woon rek njiitu réew mi, président Macky Sall.
Ah, président nag dafa jàppoon léegi léegi am ay gan.
Ah, d'accord. Waaw, moom de du tàggoog ay gan kay.
Waaw, moom nag gan ñi dañuy ñëw rek.
Moom du tàggoog ay gan de.
Waaw, ay gan yi kii lan rek mooy gan ñi di indi koppar ci réew mi.
Xam nga, waaw, loolu de mooy développement.
Waaw.
C'est ça qu'on appelle le développement.
Loolu la, loolu la, loolu la.
Parce que vous savez, si quand le président est là, ah, investissement rek moo ko tax a jóg. Di woo ñi nga xam te ñoo bu nekk ci réew mi te bëgg a investir. Ñoom buñ dikkee rek, réew mi day gën a dem kanam. Ah, léegi kan laa mun a transmettre suma message? Moo Ah, jërëjëf.
Waaw, man mi, man mi, man mi.
Waaw, yow de doy nga ci, doy nga ci.
Man mi Abe, man mi, man mi, man mi, man mi, maa di ndaw li nga xam ne maa toog fii.
Waaw.
Maanaam boo amee message rek danga may wax ma jox président bu ñëwee.
Léegi dama bëggoon nga waxal ma ko.
Waaw.
Nee ko ndax kontaan na ci ñi nga xamante ni noonu lañ doxalee suñu Pâques bi.
Ah, ci 15 août bi.
Waaw, ci 15 août.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ah, loolu daf ci jaadu nag, daf ci jaadu. Ndax xam nga mbas bu dikkee. Ah, booy seetee sunu mbokku musulman yi. Appel laa yéen bi amut. Nga xool Kazu Rajab amut. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne seen i menu religieux yi. Benn amu ci. Kon nag du nekkul yoon rek ñun ñuy def dara.
De billaay, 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 ndax lépp benn la.
Waaw, nekkul yoon ñun ñuy def dara.
Réew mi benn, réew mi benn la.
Ah, réew mi benn la.
Ndeysaan.
Te pays gannaaw pays lay la ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Ndax man mi am naa mag yoo xamante ni ay jullit lañu.
Ndeysaan.
Am naa rak yoo xamante ni ay jullit lañu.
Ndeysaan.
Kon man Yàlla daf maa xam te yooyu yëpp yoonu Yàlla bi la, benn la.
Te yow dañuy gis léeg-léeg ay xewi diine am wala kilifa diine maanaam génn ci réew mi. Génn àdduna, nga dem gane nuyu si, nga dem jaale ji.
Xam nga yenn saa yi dafa am loo xam ne moo may naqari.
Ndeysaan.
Ndax bu ñu mënee toog nga dégg nit ñi naan dialogue islamo-chrétien. Loolu dañ koy wax ñi am problème yooyu.
Wax dëgg Yàlla.
Ñun amuñu problème.
Sénégal amul boobu problème.
Fan la ñuy dialogué? Kan la ñuy dialogante? Kan la ñuy dialoganteel ñun suñu biir?
Amul dialogue.
Mu ngi mel ni yow Sow rek nga bëgg a dialogué ak sa bopp.
Ah, déedéet.
Man ak yow benn lañu.
Déet, billaay.
Ah, ñoo déet, da ngay gis koo xam ne ngi yéen a bokk benn deret. Ñu naan dialogue islamo-chrétien.
Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Loolu da ko fay jaar, kan ngay dialoganteel sa bopp?
Xamuñu, xamuñu, xamuñu.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bokk lépp, ñu naan jasu dialogue.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xanaa xamoo ni wax yooyu mooy indi ay détails.
Mooy indi détail.
Day tax nit ñi bàyyi xel ci diggante chrétien ak islam.
Billaay.
Te Sénégal bàyyiwuñ ci loolu xel.
Gëj nga ci côté Bignona, Ziguinchor bi?
Déet, foofu du ma fa gëj.
Ah, dégg naa ni ma dégg naa nag madd bi ñor, dégg naa madd bi ñor na.
Waaw, madd bi nag xam nga boo ci defee tuuti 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 kaani. Nga def tuuti tuuti xorom.
Ah.
Ah.